La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La
Waaw.
Joxe seen ngàtt ñëw. Kilifa yu baax yi itam bu baax seen ñu seen njaboot ci am ministre daa am foro yor da am maçon yor ko mu ñëw. Liggéey nag yëpp jàppaat waa réew mi ak waa bitim réew ñu caa jàpp baax na, ñu waay jàppe rek ñu mën a agsi ku am ba jox am for ceebam, kilo suukaram, su kafeem ak añam, addiyaam, maçon, léppam rek. Ñaan sa borom daal mu defal ko jàpp daal ba ni ko suñu bëgg na mën ko ni kon defee li mu bëgg rek xam suñu bëgg. Kon nag waa ngi soññ ñëpp ci liggéey bi, maçon yi, travailleurs yi, menuisier yi, suñu nee na ngeen ñëwaat ci liggéey bi jàppaat bu baax a baax ak mu war a jàpp rek ci réew mi ba bitim réew. Jërë ngeen jëf, sëñ Fallou Fall boobu sëñ Modou Fall, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.